Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement yi ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee rek, jotaay lamb, actualité oblige, ndax nee naa leen lépp loo xamante ne moom ngeen bëgg dañ ciy dox. Tey nag ñu ñëwaat, dañ naan ñu ñëwaat ñëw seet si koo xamante ni champion la, bu waxee nit ñi dégg ko, ndax am na loo xamante ni moom mu expliqué ko mooy gën a jekk sax ñu expliqué, ndax lépp fi la ko fekk. Ñu ñaan organisation PAF Production, mën nañu wax ne moom mooy yor lépp lépp loo xam te du ci sécurité bi. Di ko félicité nag bu baax a baax, ndax affaire yi jaar na yoon, macha Allah, ndax gis nañ ko du début à la fin, da cee nekk ak ñi nga xam te ñoom ñooy staff PAF Production. Di félicité waat Pa Abdou Fall bu baax a baax, di ñaanalaat ki nga xam te ne moom mooy Papa Sow mi am gaañu gaañu, Yàlla may ko wér. Surtout kon li ñuy wax rek, combat yëpp commencé waat. Tey nag ñu fas yéene min ngeen ko suñu écran, muy Khadim Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom instant bi làmb fi mu nekk, làmb fu mu toll, ak tamit journée yi nekk suñu kanam, ak tamit li nga xamante ne moom mooy première sortie bi mu def moom ak ñi nga xamante ne moom mooy ak waa service am. Ñu laaj ko tamit ba xam tamit nan la ko gisee, ak tamit borom le 7 février nan la koy waajee, li nga xamante ni moom mooy jumelage, jubilé bi muy def. Waaw, loolu yëpp dañ ci waxtaan ak moom. Khadim, maa ngi leen nuyu.
Jërëjëf Fatima, ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, Mbàkke Balaay sa. Di sant tamit aussi samay niti bopp, ku ci mel ni Mbaye Sarr Sénégal Tour, sama directeur général ak sama directeur général muy Fallou Sarr di doomam, ak Dan ak ñam Ramdaan, xam nga ñam Ramdaan, ñam Dia, ñoom ñëpp, ñam Laxat, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant tamit Pape Mayel Diop sama kilifa, di sant Maître El Hadj Diouf, di sant tamit Pape Abdou Fall production, di sant tamit Fallou Ndiaye ak Assane. Xam nga ñoom ñëpp sama ñaari doom baay yooyu, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant Pape Abdou Fall production, di sant As Ndaw Ndukkumaan, di ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanu As Ndaw Ndukkumaan. Kooku nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la, Yàlla na ko Yàlla ak Serigne Touba teg loxo, muy nit ku baax ku mën a dimbale waate, muy As Ndaw Ndukkumaan di sama xarit. Di déglu nag say question.
Tonton Khadim, li ñu naan actualité oblige, Siteu Papa Sow nekkoon combat boo xam te ne àdduna moo koy xaar, combat boo xam te ne mën nañu wax ni 2 ans et quelques combat bi amul. Yàlla mi dara tëwul, mu demoon ba journée bi ba ñëpp yaakaaroon dinañ bëre, bëriwuñ, ñu gis ni incident yi ci am ak problème yi ci am yëpp mi ngi la fa la fekk, ndax yow yaa yoroon organisation, yow mën nañu wax yow yaa yoroon suñu sécurité. Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, dama am ku ma fàtte, muy monsieur le ministre Matar Ba, muy gor si, sama xarit, sama kilifa, muy Matar Ba. Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Di nuyu président Bira Sène. Gis nga Fatima, nit ñi il faut que ñuy gërëm ñamu daaw. Nit ñi, ñun sénégalais yi, il faut que ñuy xoolaat suñuy valeur ak suñuy kàddu. Xam nga ndax li tax ma ne il faut que ñu xoolaat suñuy kàddu mooy ku mel ni Pape Abdou Fall production tëgg làmbam, état ñëw tëj, muy cas force majeure, mu boole lépp muñ te Yàlla tax, muy taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ñu jàppaat feebar ñëw, muy dogalu Yàlla, mu defoon ay publicité ba mu des ay quelques jours, ñu indi dogalu Yàlla ñëw, mu nangu. Ndax kooku bu ñu demee ba jàpp bés ba làmb ji am nii mu am, ndax kooku jarul ñu wax ko jaajëf, ndax moom am na beneen métier bu dul tëggi làmb. Bu ñëwee di tëggi làmb, daa bëgg a yokk làmb. Jël ñu nag, man Assane Ndiaye Fallou, ñu jël ci organisation bi 3 fan Yàlla avant combat bi, muy mercredi, jeudi, vendredi ba samedi, ñu nekk ci mbir mi rek pour organiser fi yàqoon ci stade bi yëpp. Pape Abdou Fall indi fa ay grillage teg ko fa pour ku bëgg a ñëw seetaan sa teeyu bakkan. Dem na ba sax damay gis sax bu ay xaalis kiiwee sax, ñoom Assane wala ñoom Fallou wala ñoom Aari ñooy génn seen xaalis. Abdou Fall dem ba yoratul dara, li mu yor compte am yëpp mu ko def ci lamb ci. Tey maa ngi dégg benn mbër bu ñuy wax Fadam, mu naan Pape ma Non, espèce su mbër la rek.
Nekkul mbër.
Xam nga, gis nga Sénégal, ñun làmb kooku dama yaakaar ne sax dafa iñaane làmb. Barki Sëñ Tuubaa, kan nga dégg ku ne Pape Abdou Fall taxaw na xool reliquat mbër yi? Nañu waxante dëgg rek. Pape Abdou Fall moom ak loolu am na droit nag. Bu lii amee neexul kenn, mu ne day déglu CNG, ndax CNG mooy kilifa promoteur yi. Nañu waxante dëgg. Xanaa dafa fàtte moom Fadam, xanaa Pape Abdou Fall la yëpp, te loolu duñ la ci bàyyi de. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, duñ la ci bàyyi muy jëm kaw. Xanaa Pape Abdou Fall la yëpp. Am na yeneen promoteurs yoo xam tëgg nañ fi làmb. Ah, nees ak kii Balla bi eggul. Am na kii muy Garga Mbossé ak am na ak kii Lac Rose eggul. Ah, ak Alioune Seyda ana seen ah yooyu yëpp. Ah, bis bi nag Pape Abdou Fall yàllaa ko sutural, xool bee rafet, promoteur yëpp la yéene jàmm ak mondu làmb. Loolu mën naa ko seede, man du ma ne kenn yàllaa ngi te gisuma ko. Pape Abdou Fall soo ko soree doo ko xam de, mais soo ko jegee xam ni góor pire la.
Mais Faramtu moom li mu wax tamit, nga yaakaar ne tam boo xoolee ba ci biir du dëgg. Ndax sax nee na sax que ni Pape Abdou Fall moo ne arbitre buñ jox victoire Siteu.
Cee tet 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 tet, mais tey la àjjuma. Billaahi barki laa ilaaha illallaah, loolu bu ko waxee waxul dëgg. Pape Abdou Fall bu lamb ji tolloo foofu, Pape Abdou Fall daf ci am benn influence. Nañu waxante dëgg, Pape Abdou Fall sax ñuy fekk arbitre bi naa ko renvoyé lamb ji wala nangam. Médecin yi ñooy xool mbër mi la am. Ñu ngi masawu Papa Sow. Li am gënalul kenn, nañu waxante dëgg. Li am Fatima gënalul kenn, te lii bu dee am la lamb, pardon, lamb moo ci perte. Xam nga ndax mbëri ay noble lañ, ñi ànd ak mbëri ay noble lañ. Papa Sow, Siteu xeexul ak moom. Mbëri ànd ak Papa Sow, mbëri ànd ak Siteu xeexuñu ak Papa Sow. Écurie Parcelles ah ak écurie Lamsar xeexuñu. Dañu waxante dëgg rek. Te lamb ji demoon na ba grand combat bi rek ci des. Ah, yàlla suturaal ñu organisation bi ñu teg lépp ci yoon. Xëy na buñ dee wax benn faute bi am mooy bi mbëri tuusee ba pare, dañoo war a jël mbër mu ci mu ba bëtër bu ci ne nga jàkkaarloog si ci mukaay. Loolu la ñuy wax ci erreur. Bu làmmiñ bu waxul dëgg rek wax fen. Loolu laa xam ni loolu lañ def. Te CNG boo gisee ñu bàyyi foofu sax, dañuy yaakaar ni sax xëy na jàmm moo ci am, ndax Siteu mi ngi doon misère ba ñëw ci Baye Demba, coow amul. Loolu lañ jàppoon. Ah, mais nit tëgg journée bu mel ni daj ci lim ci daj, amoo looy def lu dul bëgg koo fa xasal ba yàlla suturaal ko. Gis nga ko yàlla samp, barke Serigne Fallou Mbacké, kenn mënu laa daaneel. Billaahi, mbër mu yàlla samp, ku la bëgg a daaneel rek da nga egg suuf. Te Pape Abdou Fall, man li ma gis, man Xaadim gis ko, jege ko, barke Serigne Fallou Mbacké, gis naa gis góor gu mel nii. Góor pire la te garmi la, te kuy liggéey dara bëgg nga ci ressource. Ah, Pape Abdou Fall bu nekk ko renvoyé, ban intérêt la ci am? Am na ko naan dafa échec. Échecgul. Échec xamoo mooy lan? Nga tëgg salam amateur yëpp, yow benn combat amul. Combat yi bëri nañ ba mu des grand combat bi. Papa Sow tuus na mu neex, Siteu tuus na mu neex, li ci desoon jàkkaarloo rek. Te loolu ñaari mbër yi ci ñoom la des. Su fekkee dem nañ ba bëgg ñoom ñaar ñu bëgg a leeral pour mu leer, ah, am nañ droit ne kenn du ko organiser ku dul Pape Abdou Fall, ndax moo ko tëggoon ah.
Yow jàpp nga ne kenn waru ko organiser ku dul Pape.
Mais bien sûr, bu organiser dem, kenn waru ko organiser ku dul Pape Abdou Fall. Xam nga, te gis nga, nañ yéenante jàmm. Sénégal nañ yéenante jàmm. Jàmm moo njëkk te jàmm mooy mujj. Képp koo jë bu dee réew ñëpp a kenn gën te réew kenn. Bu dee wax kenn dàqu la wax kenn. Mais ku mel ni Fadam de waroon na dem simeeku ji, dem bëre comme sa morom yi. Nga yor sab sikkim, kenn xamul labbe nga, kenn xamul lan nga, nga taxaw naan ay diw nangam, ay diw nangam, ay diw nangam. Ah, àndu góor dafa am. Pape Abdou Fall.
Consultant la nag Fadam de.
Waaw, mais li mu wax ci Pape Abdou Fall dafa jekkul, jaaduwul.
Da ngeen daa war a bëre ji bëre woon na.
Non, man mosuma koo xam sax ci mbër, wax dëgg yàlla. Xam ne man maa ngi ko doo gis. Xaw ma sax ban mbër la woon wala déet. Mais li mu wax ci Pape Abdou Fall tegu ko fenn. Pape Abdou Fall, Fatima, yéen a ngi woon ci biir làmb ji. Pape Abdou Fall bu fekkoon dafa bëgg xaalis, day contrôler ay giseem, ñëw encaissé ay kiyam, ñëw yéeg sol mbasin am, ñëw yéeg ci kaw. Mais Pape Abdou Fall dafa sol blouson wàcc ci terrain bi. Ko ku ko gërëmul tamit, ku ko gërëmul war ko ñaanal yàlla. Te gor yu baax yëpp nag sant nañ ko, gërëm ko. Mention spéciale à Assane Ndiaye, mention spéciale à Fallou Ndiaye ak suma waa équipe bi yëpp ñi jàpp ci Pape Production yëpp. Leen rek laa ci rafetlu, lu toll ni ministre Matar Ba bëgg làmb ba ñëpp féetale ko làmb.
War nañoo mën a rus di damm sax benn chaise, benn chaise rek mu di ko teg bëtam. Loolu rek laa ci ñaawlu, mais Papa Sow defu ko, Siteu defu ko.
Mais yow, affaire yi kan moo tooñ? Ndax gis nañ ne ñii ñi ngi naan camp Siteu la, ñi naan camp Papa Sow. Est-ce que tey Papa Sow foofu mu jaar amoon na droit jaar fa?
Waa, xam nga loolu boo ko waxee rek yaa ngi polémique. Gis nga bis bi, nañ sant Yàlla. Damay wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. Sant Yàlla bu baax la ñun, sant Yàlla bu baax. Lii am nii lu Yàlla dogal la, mënul woon a ñàkk. Yàlla moo tuddoon ni Papa Sow il faut que deretam tuuru. Yàlla tuddoon ni Papa Sow ak Siteu duñ mës a jàkkaarloo ak seen xas-xasloo bi. Loolu mbiru suñu borom la, xam nga. Mais ëllëg làmb, heure bu combat bu mag amee rek, CNG bindaat benn point. Làmb kenn mënu ko maîtriser. Yow mi ñëw làmb ja, xalaatoo ni boo da ngay yaakaar ne bu jotee dem ci ñaari ci mukaay yi lay doon, mais doo xalaat ni géwal ak mbër ma ñooy jote. Man dama naan gis sax làmb bu amee géwal bi, yow man am na sama combat ak Balla Beye, damaa ñëw ba ci géwalam, géwalu Balla Beye mu di ma tëggal, Balla Beye dem ci sama géwal mu di ma tëggal. Gis nga Balla Gaye, combat am na ko ba taay, mu dem ci géwalu Modou Lo mu di ko tëggal. Yooyu yëpp ay fair play la ci làmb, xam nga. Mais nag lu war a am bu amee dañ koy sant Yàlla. Am na nag ñoo xamante ni ñoo ŋànk làmb ci, muy président Bira Sène. Dégg naa sax Fadam ne Bira Sène amul compétence. Xam nga am na yoo xamante ni ku toll ni kilifa gu toll ni Bira Sène, wax dëgg Yàlla, ah, ak luñ mënti defit, làmb kenn mënu koo maîtriser. Xoolal li am Tëngéej, xoolal li amoon Demba Diop, ndax bakken rotagum na ci wàllu bëri. Nañu waxante dëgg rek, Fatima. Ah, ñi gaañu Tëngéej, maa ngi leen di jaale seen i mbokk. Il faut que supporters yi ak encadrement yi ñu defaraat suñuy vision. Lii jekkul, jaaduwul. Ku ko waxul doo dëgg. Jekkul, jaaduwul. Mais Pape Abdou Fall moom, wax dëgg Yàlla, man dama koy féliciter.
Fadam, dafa mel ni li mu wax moom dafa la xaw a touché quoi.
Xam nga boo jegee, xam man dama jege Pape Abdou Fall, gis lim daj, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke lim daj ci làmb ji. Damay toog sama laay sama gars yi, sama éducant bi, benn bis dina ma: "Xaadim, non, Pape Abdou Fall, franchement kii bu làmb jeexee xanaa kii hôtel lay dem tëddi quoi." Dafa sonn ci làmb ji.
Kon Fadam li mu wax waru ko woon wax.
Non, dafa juum. Bu toogee ni Pape Abdou Fall moo ne dafa teg reliquat ci mbër yi, te Pape Abdou Fall mbër yi di ay rakkam, Siteu di rakkam, Papa Sow di rakkam, te ñaari mbër yi nekk ay mbër yu yaru, ay noble. Ah, Siteu kenn mësu ko gis mu ñëw ci biir làmb xeex. Papa Sow bu ndee yaru ci moom la yem. Te ma gis ñi benn grandeur boo xamante ni ku bokk ci Papa Sow def na ko ci làmb ji de, muy Père Ba moom Max dem nañ ba réeroo ci biir géew bi, ku nekk sa dënd jóg. Mais ma gis Père Ba wàcc waat tempérament am, jox loxo Max ne ko baal maax. Xam ni ko kon du yàq. Père Ba ku ma naw la, naw naa ko ci geste boobu mu def.
Est-ce que tamit Fadam tamit li mu wax tamit amu ci source tamit loolu?
Waaw, da nga naa ma source ban la am? Fadam, source bi mu am mooy ak famille ci moom lañ yaakaar. Papa Sow am famille, ci famille ci moom lañ yaakaar. Kon ñoom ñaar ñëpp bi ñuy ñëw di ngemb ak lim sedd yëpp, ku ci nekk ñaanoon nga Yàlla bëre ñu daan la wala nga daan nga dem ñibbi, mais xalaatuñu woon lii dina am.
Mais nag ñu bari dañ ne Pape Abdou Fall nag encaissé na, ndax stade bi fees na, gars yi wuy si nañ ko. Ndax boo gisee sax après am na ay supporters Siteu yoo xam te ni ñu ko doon wax jox ñu suñu xaalis, affaire yi jox suñu xaalis comme que combat bi amul affaire. Te ñu bari nag nee nañ nag Pape Abdou Fall nag.
Gisuma benn combat supporter Siteu bu taxaw ne Pape Abdou Fall jox ñu suñu xaalis.
Suñu kanam la woon.
Non, loolu.
Ñuy dégg.
Non, loolu man fekkuma fa moom.
Suñu kanam la.
Waaw.
Ñuy wax naan Pape Abdou Fall. Ndax comme que combat bi àggul, affaire yooyu suñu xaalis, mais ñu bari tamit nee nañ ñu bari.
Xam nga loolu supporter bu ko wax it, Pape Abdou Fall am na droit na mbëri tamit delloo leen sama reliquat, ndax combat moo taxoon ma fay leen amul.
Ah, mais tamit Siteu dafa mobiliser ba mu fees dell, Papa Sow.
Siteu moo tax nga war a yërëm ñaari mbër yi.
Est-ce que nekkul tamit bu supporter Siteu yi loolu tamit moo xaw a metti ñuy laajaat seen xaalis, ndax gis nañ tamit Pape Abdou Fall.
Waa léegi Pape Abdou Fall moo ne waa ji mu xañ mu est-ce que moo ne kii bi mu xañ. Waaw, moo est-ce que moo ne ko xaañal Papa Sow? Ah, mbiru seytaane la.
Mais xaañ boobu tëggkat gi est-ce que waroon naa xaañ?
Non, amul ci droit, mais histoire bu jógee da ngay def ba pare doog a rëcc. Xam nga, mais Papa Siteu yëkkatiwul dara xaañ ko. Ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, teg nañ ko ci seen, teg nañ lépp ci yoon. Siteu day ñëw ba jub baay dem ba tooñanteeg moom dem. Kon ñooñu fair play lañ indi woon. Papa Sow ku na xam ne mës ta yàq làmb, nañuy waxante dëgg rek. Erreur nag bu ñëwee am na. Lii nag li ma bëgg mooy CNG jël ci ay mesures, ndax ñi ngi jëm ci ay combat. Waaw, yaa ngi dégg, ñi ngi jëm ci ay loolu kiiw CNG la ma, ñi ngi jëm ci ay combat, te maa ngi ñaan combat bu fi am yëpp egg. Pape Abdou Fall ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la yéene jàmm.
Ba dafa jël affaire teg ko ci ay loxoy promoteur. Pape Abdou Fall bi mu defee li mu war a def yëpp dimanche, Pape Abdou Fall ay 2 heures la ñëw ci lamb ci, xam nga 3 heures. Kon kooku xaalis tiitalu ko. Bu ko xaalis tiitaloon, day ñëw taxaw ci ay portam.
Mais tamit yow sa côté tamit.
Man tamit ñëw naa contribuer ci lamb lu ñu wax.
Ah, gars yi kat ne Khadim dafa am benn kii boo xamante ni daal moom la créé.
Waaw.
Ay ñoo xamante ne ñëw for leen ci mbedd bi rek, ñëw indi ne ñi ñooy sama waay kii.
Xam nga li ñuy waxatee ngi noonu, Sénégal dañoo mën a fen ak sos. Ay fenkat a fi nekk ak ay soskat. Fii léegi réew mi kenn mënu fee am lu baax. Boo fi amee lu baax, fenkat yi ak soskat yi yàq ko. Xam nga man dama am samay papier, ubbi sama agent de sécurité muy Touba Sécurité et Service. Yaa ngi léegi Mbay Sarr, su ma ko amee ginnaaw Yàlla ak Mbay Sarr a tax may liggéey ak moom ci aéroport bu Diass, yor sécurité bi foofu. 3 ans maa nga ci aéroport bi ba léegi Diass. Di gërëm président tamit Doudou Ka, mooy directeur général u AIBD, muy Doudou Ka dëkk Casamance. Maa ngi koy nuyu, ku baax a ngoog, l'homme de valeur a ngoog. Kooku du indi violence, du indi histoire, liggéeykat la xam te comme tane dimbale na la. Yaa ngi dégg? Mais seytaane yi, man dama ñëwee tey, gis nga supporter si tey bi ñuy daaj ji saisi Fatouma, yéen ñëpp gis ngeen ko. Bi ma ñëwee ne leen dal leen, booy dañ maa déggal, di ma jox saisi, di ma jox saisi, ma di ko teg ndànk. Mais loolu respect boobu dañ ko xam ci man. Man noonu laay doxee foofu, noonu laay doxee fii ma dëkk.
Am na ñu doon man taxaw di seetaan rek.
Non, xam nga li ñuy waxatee, man boo demee porte yëpp samay poulain fa ne. Maag Pape Abdou Fall dañ doon nekk ci biir enceinte bi, bu coow amee léeg-léeg ñu dem ci bunt bi rek la ko ñëwaat. Loolu laa doon def. Xam nga te liñ ci war a def, Pape Abdou Fall bu laajoon sama bakkan sax ma jox ko ko, ndax jaral na ma ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax gor la. Man kenn du ma gën a gore.
Te ñu ne amoo agence, ay booy nga jël.
Kii ñuy wax loolu, ku ko wax da ngaa demul aéroport. Xam nga te ñun bu ñëwee, bu ñu defee loolu, dañ ñëw rek pour bëgg làmb, supporters yi ñëw seetaan ñibbi. Te làmb bu ñu demee ba làmb di avancé, ñu def ay PPV, làmb di avancé, mbër yi di bëri ci NMA yi, di ñu commencé am tubaab yi commencé ñoo naw, ñu commencé indi violence yi ci day ñu day réperté wu ci ñun. Dama bëggoon rek Siteu ak Papa Sow, ñoom ñaar ñëpp seen dënn tàng na, dégg naa seen i commentaire. Waaw, seen i communication. Ñoom ñaar ñëpp ay responsable lañ. Te ëllëg Siteu mën na am xew, Papa Sow dem fa. Papa Sow mën na am xew, Siteu dem fa. Ay frère lañ, génn géew bi moo leen boole. Waaw, ay borom baax lañ. Siteu du sigi xool nit, Papa Sow du sigi xool nit. Papa Sow ku ne xam na ni mbër mu yaru la. Booy Siteu Baay Faal la. Ñoom ñëpp ay xale lañ. Dañ leen war a jàppale rek. Njuumte am na. Man li ma gis, njuumte am na. Bu njuumte amee, nañ xool rek CNG na ci xool tamit aussi, na jël ay matukaay ba mu mat sëkk, ba lii di am nii am nii bu mu amaat. Man damay bëgg bu dara amee rek bu mu amaat. Xam nga dañ naan ñi kuuk benn yoon TF la, kuuk ñaari yoon mën nañ koo jëlale, mais kuuk yi kuuk kenn mënu koo jëlale. Kon na CNG jël ay matukaayam. Te ñaari xale yi, man dama leen yërëm. Nañ wax dëgg rek, Fatima, 2 at nga toog ko bëriwoo, yor njaboot. Ak démb liñ mobiliser ñoom ñëpp seen i kii. Dañ waxante dëgg tamit, def nañ ay grandeur. Di remercier Père Ba, président écurie bi, ak Ñang, président écurie Lamsar. Ñaar ñu baax lañ, ndax gis naa ñu taxawu xale yi. Xam nga mënoon a xam taal bi nag. Xam nga, mais bi lii amee, man maa ko njëkk a métti, lu maa njëkk a génn rafet. Pape Abdou Fall, ngàcce ngalama, mention spéciale. Wax dëgg Yàlla, say ñun li nga war a def ci làmb, li nga warloog say supporter amateurs yi, def nga ko. Gis nga organisation bi lépp a jaar yoon. Amul kenn koo xamante ni dagg nga sa billet te duggoo. Billet yi doy na, ñëpp dugg nañ ci jàmm. Mais li biir am ci biir enceinte bi du Pape Abdou Fall. Nañ waxante dëgg rek. Ah, Pape Abdou Fall tey maa ngi dégg sax ndeysaan Mame Boye Diao mu doon wax bu combat bi jàllee dafa bëgg recevoir mbër yi. Man ma am ci kontante. Man làmb laay défendre ak sama rakki mbër yi. Waaw, ak ku waxul lu dul yoon. Mais tey su ma sañoon mbër di bëri milliard. Xam nga te Siteu ku ne xam ne ni seen famille moom lañ yaakaar. Papa Sow, nga baal ma, ay soutien de famille lañ. Nañu waxante dëgg, ku leen jegewul mënoo leen a xam. Te ay mbër yu yaru lañ. Mais lii gëm naa ni dootul amaat. Ñun Pape Abdou Fall tiré nañ ci leçon boo xamante ni bu ëllëgee dañ fexe suñu téye bakkan ba lii du am, waaw.
Beneen bi mooy am na combat fan yi bu jàll muy Zoss ak Alioune Seye 2. Noo gisee woon combat boobu ak ñëw Zoss ci làmb?
Waaw, xam nga Alioune Seye 2 dafa nekk ci ay guddeem. Zoss dafa perte repère. Zoss dafa perte repère. Xam nga perte na repère bu métti ci làmb. Te xale yi ma gis ci làmb ji léegi, ñoom ñëpp am doole te ñoom ñëpp a soxor.
Kon képp ku ci wóolu sa bopp, toog ba mu neex la rek nga déggaat millions yi wala nga am loo perte, bëgg ñëw bëgg koo récupérer waat, billaahi wallaahi di nga jëflanteeg boo yii ma gis nii, xale yii ma gis nii, ah na gaa yi def ci ñoom attention de. Boo yëpp a gëm làmb léegi.
Bàyyi woon làmb ñëwaat, loolu nan nga ko gisee? Bàyyi woon na làmb ñëwaat.
Waaw, retour bi dafa échec, échec na, échec na. Xaw ma ndax bàyyi naa, xaw ma ndax bàyyiwul, xaw ma. Man su doon maay moom, dama fiy jaare rek. Comme fan lañ ko ambassadeur, xaw ma lan ci ut don de sang yeeg yooyu, na dem ci don de sang yi rek. Man loolu laa gis, xam nga, loolu laa gis, na dem ci don de sang yi. Ndax tamit aussi boo yi ma gis, Zoss mënatul am combat bu yomb, te boo yi ma gis, te boo yi ma gis, ah xam nga dalay woon ab Alioune Seye uppercut bi sax dalul na mu war a dale. Bu daloon na mu war a dale, uppercut boo xam ci loxo la dal, loxo ba dam, xaw ma loxo ba simmeeku. Loolu bu daloon ci kanam nu mu mel?
Non, kii bi la, bët bi la de.
Loxo.
Dafa amoon blessure neen bu yàgg.
Xam nga, gis nga nag, nañ waxante dëgg, nañ bàyyi suñu xel mi ñuy foye. Boo demee ba jël avance su nit, da ngaa war a wér peng doo ko dugg si.
Non, nee dafa bañoon a yàq journée bi.
Waaw, xam nga léegi nag lii mu def mooy yàq journée bi. Bëri amu fa di benn songo, làmb ji jeex. Mënoon toog këram, certificat médical am ba faju, ñu jàppale dat dugal ko sax ci combat sax, kii bi moo gën. Mais bëriwoo, ah bëri kon da doon tappale si dëgg ba bëkkan bu gémmiñ gi waxul wax dëgg wax fen. Man loolu laa gis. Yow benn kur uppercut, te uppercut bi sax dalul na mu war a dale, ah nga ne da ngaa blessé woon di ko nëbb. Kon kay neel da nga doon encaissé si rek.
Encaissé la.
Ah, reliquat. Ah déet déet, lu fa lu fa am leneen lu loolu. Yow blessé naa, man wóor na ma damaa blessé, ah ñëw ñu door ma benn uppercut, ma jàpp blessé ba, kon wérul.
Fii lañ ko gaañ ci bët bi.
Waaw, loxo ba la jàpp nag. Seetlu lamb ji nag, li ma la wax, loxo ba la jàpp wàcc ak moom ñun ñi. Waaw, comme nag da nee na nekk daa blessé woon, daa waroon toog ba faju ba wér ba pare. Te bu toogatee ci plateau mu xam li muy wax ci moroomu nawleem. Waaw, xam nga dégg naa ko mu naan Issa Pouye sama ñeexu ñeb, sama nooy neex la. Ñoom ay frère lañ, ku ci nekk am nga droit waxanteeg mbër lu la neex, mais bu amee ak moom contrat. Mais ñoom ñëpp nous sommes des frères. Man li ma bëgg fi mu ne nii, man li ma bëgg te di ko xeex, supporters yi ñu def ci fair play des supporters de Siteu. Bu Papa Sow dee bëri teg Siteu, ñu def ci fair play de Siteu.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.